Ne réew mi dañ laa bëgg. Réew mi ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi jàkkaarloog Modou Mbaye bu ASBK, ñu ngi laa nuyu di la jox sa wàccuwaay. Modou, ñu ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, Fadam Tou, mon ami, mon frère, maa ngi lay siyaare. Di la kontaan.
Yaakaar naa ne révélation yi am ci làmb.
Waaw.
Tey jii balaa ñu cee ñëw sax, damay ñëw ak yow ci Baye Balla Mboup mi xewle tey, ak lu làmb yëpp ñëw seen diggante ci mbokk ak
Baye Balla sama esclave la. Baye Balla yaayam moo topp ba yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey. Yaayam ak sama papa ñoo bokk benn yaay. Sama jaam la, man maay sangam. Doomu bàjjan, doomu nijaay la ñu mën a wax. Loolu la demee.
Mais fi làmb toll, coow li bari na lool, Modou Mbaye.
Waaw, làmb neex na, Fadam. Làmb neex na trop. Làmb en ce moment yëngatu na, te li ko yëngal mooy combat yi taxaw, combat jànk yi, combat yi taxaw, mbër yi musul daje di daje ci seen biir, surtout xale yi nga xamante ne ñoom ñooy la révélation wala les espoirs. Ñu ngi bëri ci seen biir, muy combat yu neex yu am solo. Démb rek ñu ngi nekkoon ci Giro Seras ak Abou Ndiassé. Gis yeneen combat yi ci kanam. Tey jii Ablaye Diop di bëre ak Pambay bu Thiès. Di la wan ni gis nga làmb mi ngi évoluer. Boo seetloo semaine bii ñu génn ak bii ak yii ñu dugg ci kanam, région de Thiès, mbër li fay mbër di génn di bëre si bari na. Loolu moo lay wan ni gars yi ñu ngi dugg ci région yi di jël si gars.
Mais li actualité bi mooy dañu gis Balla Gaye numéro 2 jàkkaarloog Ama Baldé, coow yi amoon seen diggante lu ci bëri arrangé wu. Tey jii Ama Baldé na man maa juumoon, Ama Baldé na maa juumoon sama digganteeg.
Balla magam la.
Waaw, Balla magam la, waaw.
Balla magam la. Erreur du ñàkk ci ànd fii, ànd yëpp ay am jafe-jafe. Ànd yëpp ay jaxasoo. Mais Balla Gaye ak Ama ay mag ak rakk lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Loolu du dara, loolu du dara. Nañu bàyyiwaat xel rek, xam ni ay nit nag yu xas a ànd ba pare ba àdduna xam leen. Am na yoo xam ne waratu leen. Ay xuloo, ay Balla Gaye xuloo na ak Ama, ay Balla Gaye jubóole nañ ko. War nañ ñoom nag war nañ dépassé léegi loolu. Ay xuloo, ay jubóole, di la yóbbu ci penc mi, di la jubóole, yooyu am jaru ko. Parce que Ak fi leen lamb toll, keroog bi Balla Gaye di bëre Modou Lo, Ama Baldé ko indi.
lamb tollu quoi.
Am na yoo xamante ne bu amee nañu fàttaliku démb. Am na lu rafet luñ jot a dund. Jarul ñuy ñaawoo ba nit ñi di ko yëg. Jarul ñuy ñaawoo ba nit ñi ku ci nekk di ci bàyyi xel. Balla Gaye ak Ama Baldé moos ñoom ñaa waruñu woon yegg foofu, ndax Falaye Baldé ak Double Less kenn mosu leen a taaj. Am na yoo xam jar na jomb, jar na bàyyi xel, surtout Balla mooy mag. Bu ko xale yi tooñee léeg-léeg nay bàyyi xel, xam ni mooy mag. Balla moom moo nekk ci position boo xam ne Balla moom la ñuy tooñ, moom la ñuy wax lu ko naqari, moom mooy dégg lu ko naqari, parce que moom moo nekk ci position mag. Mag dafa metti. Looloo ma dal man ci suñu biir kër. Samay rax lu leen neex lañ may def, damay teg samay lu ñu jël lu leen neex, boo paree doo wax, parce que yow yaay mag, yow yaa nekk ci position mag. Gars yi nañ bàyyi waat loolu xel, loolu lu am solo la. Nañ moytu waat jubóo yeeg xuloo yi, baaxul, day yàq relation.
Seen image.
Rafetul ci seen i image. Falaye Baldé, Double Less kenn mosu leen a taaj. Ñu ngi noonu. Yeah.
Mais yaakaar naa ne barki démb nga teg Modou Lo, teg Boy Niang.
Yow.
Ah, muy combat titre roi des arènes nag, te Modou Lo nag ñun ñëpp Ah, la ilaha illallah.
Ay biir combat, Fadam. Combat bu rëy. Combat bu rëy. Combat boo xam ne ça promet beaucoup de choses. Dina am bëre, dina am xeex. Gëm naa ne ci 10 ans yii ñuy dugg, combat bii di ñëw moo ci dàq.
Moo ci dàq.
Waaw, ci technique, ci tactique, ci xeex, ci lépp.
Mais dama gis Modou Lo chaque jour mu ngi bëgg a wax loo Boy Niang, te su koy wax loo day wàcce micro bi, suy communiquer normal yéegal micro bi.
Noonu la mos a communiquer Modou Lo, noonu la mos a mel. Ku ko xam-xam ne noonu lay communiquer. Modou Lo moom du ma xam nga oustaz la léegi, lii la, c'est kilifa la.
Waaw, kilifa.
Du ma ko wax bandi, du ma ko wax saay-saay. Mais jege na leen. Jege na leen. Modou moom ku ko xam xam ni Modou moom adversaire am bu baaxul psychologiquement, Modou da lay battre, da lay gagné. Psychologiquement boo baaxul da lay gagné. Te ñi sa entourage aussi bu ñu baaxul psychologie doo leen gagné Modou. Modou moom faaw psychologiquement yow miy xeex ak yow miy bëre ak moom, sa mental mu doon mental de fer, parce que lui il a un mental de fer. Il faut que yow miy bëre ak moom sa mental doon mental boobu nga doon koo xamante ne ni yow pare nga ci lépp, dara bañ laa déstabiliser. Loolu dégg nga jëlee ko côté sens sport bi, nga jëlee ko loo xamante ne mu motivé la te mu bañ a doon loo xam ne lay blessé. Modou Xarañ Lo kenn du bëre ak moom di am benn hésitation wala ngay bëre moom di am benn faiblesse ci côté mental.
Mais dama gis ci côté Boy Niang bi signature bi tag rek mu yëg ci benn niveau.
Mais niveau bi signature bi demaatee dafa wàccaat. Loolu tamit daf ma jaaxal lool. La ma gis.
Keroog paa yi sax ñoo ko wàccee. Mais mënoon nañ ko bañ a wàcce, mënoon nañ ko bàyyi. Ñu xool lu mu ci bëgg. Ndax daa bëggoon Modou fekk si ko loolu ci loolu. Ndax dafa bëggoon créé waat li mu defoon ci Balla Gaye ak ci digganteem ak Balla Gaye. Bu doon man la, man bu doon man ak man kese du ma si wax. Dama koy bàyyi mu continuer ci rythme bi mu nekkoon pour affaire bi gën a mën a tensionné. Mais wax dëgg Yàlla, dañoo nekkoon ak ay ndaanaan, dañoo nekkoon ak ay kilifa yu mag yoo xamante ni ku toog ak ñoom faaw nga dal. Alaaj Bekaay, Père Tafa Gueye, Père Sall Bigué, Cheikh Sarr, ñooñu ay ndaanaan lañu, ku nekk ñoom faaw nga dal. Mais bu doon man moom, wax dëgg Yàlla.
Da ngay yee combat bi.
Non, bu doon man la keroog, Yàlla buñ fa xeex sax.
Waaw, non, du mën a ñàkk.
Waaw, ndax Boy Niang foofu mu nekkoon. Dama ko fa doon roxos.
Mais fu muy lamb ji.
Waaw, pour ñu gën a dem, mais des na yeneen jàkkaarloo nga am yoo xam Bécaye du dem, kenn du dem, ñun ñoo koy liggéey suñu bopp.
Da nga leen ciy génne.
Dañ leen ciy génne. Ndax Modou Lo, Boy Niang dañoo ay sportif lañ. Ñëpp xam nañu seen combat dina neex, même buñ ci waxul. Ñoom ñaar bu ñu def signature sax, nit ñi dinañ ñëw. Combat bi dina xam nañu dina neex, dina am bëre, mais faaw ñu am aussi lu ñu yee si ñoom. Mais aussi félicité waale waa la 2STV parce que dañ doon wane keroog ni c'est un combat royal. Et bis bu mag lay am. Ñu félicité leen ci plateau bi ñu taxawal. Félicité leen ci liggéey bu am solo bi. Wax dëgg Yàlla, saison bi daal saison la boo xamante ne nii ñun dañ cee bëgg a wane lamb, valeur u lamb, parce que lamb dafa am valeur. Dañ ko ci bëgg a wane ngir ñi nga xamante ñoo nekkoon les partenaires dellusiwaat ci biir lamb. Ndax bu lamb amee doole, Sénégal kenn du fi dégg dara. Bu lamb doxee, Sénégal kenn du fi dégg ñu bëri. Kon ñun ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ñu ba mission boobu noonu ñu ci Yàlla suñu borom defal.
Question bi gën a intense boo xam ne man moo ma jaaxal mooy Modou Lo daa dugg Pikine daan Eumeu Sène ñaari yoon. Duggaat Pikine daan Ama Baldé mu ñaan bër mi. Dajeeg technicien bi di Boy Niang numéro 2. Modou Mbaye, Boy Niang ak Modou Lo ci biir géewu làmb, arbitre làmb na leen ba pare.
Waaw, loolu day am attente. Dañuy xaar ñoom ñaar. Jërëjëf mon cousin, jërëjëf. Yàlla na la Yàlla. Seexu Gris Bordeaux yi moo ma jox li.
Ndeysaan, waaw, géwél yàgg naa teral morom géwél.
Moom xam nga moom it sama doom bàjjan.
Ndeysaan, teraanga yàgg na ci géwél.
Waaw, moom maa ngi moom ni ñu bokkee sax dafa garaaw.
Ndeysaan, loolu démb la.
Waaw, mais Gris, Modou Lo, Boy Niang moom, kaa ma wax leen benn affaire: arbitre bi bu nee prime. Ku yàqamte ñibbil.
Dañuy teg léwal deuxième.
Non, di gëmu ni dinañ teg deuxième, mais léwal bi moom.
Waaw, dina La ilaha illallah.
dinañ ko teg, dana fuur. Dana fuur de.
Bañu ma ko ci lamb.
Dana fuur, dinañ ko waxtaanee. Te kaay ma wax la, bu loxo jógee làmb ji jeex. Bu loxo di jug làmb ji di jeex.
Loo bëgg a wax? Modou Lo, Boy Niang mën naa daan Modou Lo toujours.
Boy Niang mën na dóor Modou Lo mu daanu.
Dégguma.
Boy Niang mën na kaawoo Modou Lo, mën na koo dóor mu daanu. Modou Lo mën na dóor Boy Niang mu daanu. Ci ñoom ñaar, ci seen ay ci benn erreur bu ndaw bu ku ci nekk tàmma def ci sa biir làmb, ñoom ñaar ñëpp maa ñu ngi leen di suivre. Modou Lo am na benn erreur bu ndaw bu mu tàmma def ci biir làmb, bu ko defee Modou Lo, Boy Niang bu ko dóoree mën na ko dóor mu daanu. Boy Niang am na benn erreur bu muy def ci congal, am na benn bu ma wax li muy def.
Waaw, muy gëdd ba gëdd ba.
Waaw, mais loolu noonu bu ko defee, Modou Lo mën na koo dóor mu daanu. Kon combat bi ku ñu dóor mu daanu, Ku ci dóor nga daanu bu mu la bett, mais bis bu ko jàppante xasee am.
Modou Mbaye li nga ci combat bari. Laa ilaaha illallah, ndox bëri ba.
Jeex, maa la wax.
Mais Modou, keroog signature bi da nga cof benn affaire. Après maa lay dóor message bi, mais da nga cof benn affaire mooy Boy Niang dafa ñëw contre Zos, Zos taxaw déglu ko. Modou Lo bu ko indilee loolu, lan lañ mën a xaar ci combat?
Bu ko indilee loolu, c'est à Boy Niang dem wan ñu, parce que Modou Lo yàgg nañu wan. Modou Lo amatul lu mu ñuy wan, Modou Lo amatul lu mu ñuy prouver ci làmb. Su Modou Lo ñëwee taxaw téye boppam ci digganteem ak Boy Niang, donte combat royal la. Boy Niang nee na couronne bi soxlawu ko trop, dafa bëgg a daan ay champion. Mais champion boobu mu bëgg a daan nag, bu fekkente ne dafa taxaw di ko xool, moom moo war a dem ci kaw.
Ndeysaan, lamb kontaan na ci yow.
Maa leen gën a Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Ñu ngi lay ñaanal. Yow sagu lamb la. Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, yow doo wax.
Yéen la du man.
Moom du wax, gars yi, moom sagu lamb la. Te yaakaar naa ne ñun ñëpp buñ demee ba mën a am fit di téye micro, yaakaar naa ne bokk na ci ndaw yoone yoon yi gëm boppam, nekk Baye Fall, imposé wu boppam te du wax erreur. Saa yi ñëwee am fit ci plateau. Ñu ngi lay ñaanal jàmm fi nga ci tànk fii la. Yàlla na la Yàlla may lépp lu sa baay am ci média nga am lu ko double ci barke Seydina Muhammad.
Le 9, le 9 décembre.
Lu xew?
Suñu dañoo am tour de famille bu mag suñu dëkk Ndaat, mooy sama su tëx tëx yi ngeen di wax.
Waaw.
Birame Faly Mbéri.
Dina am Dina am mbaxal ma Loolu.
Yéen ngoone. Am na lépp. Am na lépp. Foofu Ndaat la, am na lépp, lépp Ndaat la. Dama le 9 décembre incha Allah foofu ca Ndaat. Maa ngi wax waa képp ku dëkk Ndaat, géwéli Ndaat ak géeri Ndaat, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci le 9 décembre, ñu teew ci suñu bis la, suñu ñu fàttaliku suñu maam, waxtaanee ko.
Déggal loolu ca ngéwél.